Ayca ayca, fi mu nekk nii nag, gis nga Ketchup la ñu amoon tey ci suñu plateau, macha Allah. Mu neex bay bëgg a dee, di xale boo xamante ne ñëpp ko sopp. Dañ koy ñaanal rek suñ borom lafal ko cat, ah, te may ko jàmm ju baree bari. Defe naa Pa Philippe bi moom fi mu ne nii toj na foofu. Pa Philippe bi, macha Allah, mi ngi tey ci 2 millions et quelques vues. Ah, ñu ciy kontaan, di ko ñaanal rek li mu bëggoon ci clip bi, yàlla na ko ci Yàlla may lu kawee njortam. Xam ngeen ne nag dañu nekk ci waajal dem Touba. Jay na ba yow pare nga di nga dem Touba. Ah, dañuy waajal nii pour màggali ci kàttanu Serigne Touba. Ah, mbir mi mi ngi wàññeeku te sant Yàlla la. Lan moo jub si ñu ne màggalu Touba, corona bi fu mu toll, ñu ne bu jeexuti toq ci des. Kon sant nañ sikóori rek. Cim sama waa ji, man bëgg naa la de. Ba pare noonu nga jongo maa say xeetu fulaar rek. Ki toogoon ci plateau bi, nu mu tudd? Yacine daal, je t'aime. Est-ce que xam nga ne je t'aime? Ba pare maa ngi lay fóonal sa yaay, di la fóonal sa pap, parce que xale bu respecté ay waajuram, ñëpp a koy bëgg. Nit day am kilifa. Foofu la rek ak sa daal yu am classe. Foon naa la, Yacine. Ay ca, mi ngi noonu, maa ko gën a bëgg ci sama biir xol. Yéen ñëpp maa leen gën a bëgg. Ah, waa Facebook live bi, yéen itamit bëgg naa leen lool. Ñu àndandoo nag dund li nga xam ne mooy préparé dem ca màggal ga, ndax fi mu ne noppi nañ. Xam naa incha Allahu rabbi li ci des ma arrêté bareetul, ndax préparé li nga xam ne mooy màggal gi ci kàttanu Sëriñ Tuubaa. Màggal gi nag ñu ngi ciy woo suñ ay sponsor. Alaaji Malick, da ngay déglu, ñu woo suñ sponsor leader yi. Ñu ngi ciy woo Birane Petit. Yow da ngay noppi, ndax bu ma ko woowee, bu ma wuyoo, da ngay may woo. Màggal gi ñu ngi ciy woo suñ sponsor leader yi. Waaw, ñun Birane lañ sponsoré màggal gi ak Njaga ak Buuba ak, ah, Buuba du joxe. Yaa ko wax, apply. Yaa ko wax. Ñi ma woo daal, sponsor leader yi, bu ñu ma woowee yéen, bu ma taxawaatee fii jeudi, ndax suba du ma liggéey. Petit, suba la mercredi te do suba dama am procès tribunal bu Dakar. Pa bi daf maa jaay terrain, ma tabax bay waaj a nuppi, ndeke terrain bi moomu ko, keneen la ko jaay, benn paa la tudd pa 6. Waaw, saa yu ma demee ñu renvoyé ñu, ndax xam naa affaire bi crime la peut-être. Waaw, léegi nag dinaa woote sax conférence de presse, waaye bala maa woote damay bàyyi yoon def liggéeyam. Xam nga justice bi léegi dañoo xarañ. Maa ngi xool parce que man damaa yor samay këyit, ñu tooñ ma. Suba laa amaat rendez-vous tribunal ak juge yeeg avocat yi. Man met kii moo may plaider, El Hadj Diouf. Waaw, met El Hadj Diouf moo may plaider suba. Waaw, paa bi kay am na problème ba pare daa tooñ. Man bu ma amutoon avocat sax ñu atte ko ci yoon, moo ma tooñ. Waaw, léegi nag suba damay off ndax damay dem tribunal. Léegi nag bu yoon defee liggéeyam, ma bañ a woote conférence de presse, mais bu yoon defut liggéeyam, journaliste yëpp man woowaat naa leen ci paasu Maam Góor Jazaaka bi ma wootee woon ca Dakar TV. Non, il faut que ma expliquer réew mi, boo waxut du faju. Non, bu ko génneegum Alaaji Malick di ma rek. Waaw, jig na ma moom foofu moom, loo fa dóor day dal. Moo tax Maam Góor, yow it ñu ngi lay nuyu pour nga préparer suba la mercredi, suba lañ ñu war a atte. Bu atte bi jaaree yoon, du ma woote, ndax man damaa yor samay këyit, ñu jaay ma, ma tàmbalee tabax. Ah, paa bi ndekete terrain bi ma jaay moomu ko. Ba pare njaago laa bokkal terrain bi. Xam kaa bi dafa sérieux. Njaago bi nag maa ngi koy nuyu moog sama nawle njaago yëpp. Waaw, man dañ laa jaay rek, jaay ma. Waaw, ndax moom it te mu jug di wut ñaan ci terrain bi, laalaale ma fekk man maa ngi mooma yem atte. Ñun nan topp paa bi rek te bañ a toppante suñ biir. Paa bi passis la tudd, kunun la ma jaay. Waaw, moom passis moom li koy may jàmm moom, mu ne ma yeggalil sa terrain te des ak njaago bi, lii koy may jàmm. Sinon dinaa ko may dédicace 2 at. Waaw, tàmbali naa tey nag, ndax boobu ba tey mi ngi bëgg a yàgg, mais comme suba la procès bi, may nuyu juge yi ñu war a atte ak procureur yi. Maa ngi leen nuyu bu baax, ñooñu nga xam ne diplôme leen teg foofu. Ah, danoo waat nekkal fi askan wi. Maa ngi leen di nuyu rek. Képp ku ci am mbokk juge, ne ko ndax suba yaay atte poté, mu teel a pare. Émission bi tey, maa ngi nuyu juge yi, maa ngi nuyu procureur yi, maa ngi nuyu sama avocat Maître El Hadj Diouf. Pas six la amal problème suba. Du ma xëy suba. Ah, suba du ma xëy. Non, yàlla na ma ci Yàlla may ndam, mais man dañ maa tooñ, damaa war a am ndam. Man bu ma amul ndam, dinaa leen indil sama këyit, wan leen ni man dan maa tooñ. Indil leen sama ay acte de vente, indil leen, dinaa leen fotol terrain bi, ngeen xool fu mu toll. Waaye kii tabax ci sutura, ngeen ne coppet yëfam, ndeke njaago la ko bokkal. Daf maa gën a tooñ ba ma booleeg njaago yi.
May nuyu sama nawle njaago yëpp, ndax ñoom joteeg ñoom yombul, danoo maandu, duñu tooñ, waaye ku leen songu daanu. Am nan doole, am nan cumukaay. Man daal njaago yi samay xarit lan. Ah, bañ jonju la ba bàyyi la doo ko defati. Waaw, man nag aw maag benn njaago problème pas si sama tooñ moom mi ma jaay terrain ay millions yu bari, ma tabax bay waaj a pare, ndekete moomu ko. Léegi nag maag moom dinañ daje suba tribunal. Sénégalais yi maa ngi leen di woo ci loolu. Waaw, léegi nag dinaa leen jox résultat jeudi, xool ndax damay woote conférence de presse waaw wala déet. May nuyu juge yëpp ñi ñu war a àtte. Waaw, ay ci Alaaji Malick, damaa bëgg a tàmbali nii sama émission, mais loolu déclaration la woon, ndax xam nga mbir mi bu neexee petit, sa yaram bu tàngee da ngay fàtte. Dama koy teel a bërëxal mu bokk ci yi teel a dem régler problème, mu bokk ci jukki yi. Waa journaliste yi ci Sénégal yëpp pare leen, ndax suba laa am rendez-vous. Bu ma paree dinaa leen woo, bu dee àtte bi danoo kii rek dinaa leen woo yéen ñu toog ma wax lu bari. Waaw, man damay wax, man muuma wuuma dooto. Yàlla nag maa ngi lay sant di la gërëm ba nga ma mayee ma mën a wax, dëruma dotamuma te sama làmmiñ du traîner. Quand je parle, je parle très bien. Conjugal laa am. Ndeysaan, li may wax c'est sérieux petit, il faut que nga concentré wu pour nga mën a dégg. Ah, den maa tooñ nag. Man xaw ma sa problème mu Aby Ndour bi fu mujj, mais man sama bos di ngeen xam léegi fu mu mujj. Xam abi day tàyyi sax bàyyi mu sedd, xaw ma moo gañe. Waaw, kon abee gañe, kon dañ ko àtte ci yoon. Mais man it nan ma dimbali rek àtte ma ci yoon. Waaw, ndax ay terrain moom du caaxaan. Buñ la may du foo, waxuma la ak boo jënd. Bii dama koo jënd liquide cash, paa bi avance suma ko, maa ngi àtte sama bopp fii nag. Xam ma bàyyi ba yoon def liggéeyam, ma soog a anticiper mbir mi. Waaw, kenn du àtte sa bopp. Juge yi maa ngi leen di nuyu, monsieur le procureur, les madames de juge, yéen ñëpp maa ngi leen di jox seen wàccuwaay. Ñu bàyyi ba suba incha allah. Pas six la amal problème, Maître El Hadj Diouf moo may àtte. Maa ngi leen di nuyu. Ah, mooy sama avocat, moo may plaidel. Nee na ma yow sax soxla woo avocat, ndax yow lii dafa leer, da nga am ay preuve, da nga am preuve. Dama toog, dama toog, dama toog. Maître, maa ngi lay nuyu, yaa ngi sa bureau di def liggéey bu rafet ci askan wi. Ok, l'avocat des stars. Yàlla koy def. Bu ñëwee tribunal ak grand mbubu jasneer bu rafet bi, yow dootoo bëgg sax mu àtteel la, da ngay bëgg rek mu nuyu la dem. Met, maa ngi lay nuyu. Ku jot sama nuyoo wool Met El Hadj Diouf ne ko Poté lay nuyu, yaa ko war a àtte suba, pour mu xam ni moo may àtte suba. Allo, léegi nag ñu jublu ci liggéey wi. Non, pas six la amal problème. Kunun la ma jaay ci derrière poste courant bi, ci wetu guy gi. Terrain bi moom siiw na, ndax ku fa mës a jaar sax ñu ne la Poté moom fii. Bugguma woon mu siiw ba ma tuxu ci jàmm, mais moom ndeke njaago la ma booleel. Coow loolu du yem. D'accord, moom la conférence de presse bu mag sax, Blaise Diagne wala fi ma maam góor aaloon rek. D'accord, ay ca Alaaji Malick, mën na noo jublu ci liggéey bi. May gërëm ñi ma jàppale ci combat bi yëpp, ku ci mel ni Thio, maa ngi lay remercier bu baax. Petit Ndoye, yow it macha allah, jàpp nga ci combat bi, sama ay DG ñoom ñëpp génn. Léegi nag lan moo tax géwél yi ku ciy wax di sànneeku? Ñoom simple luñ de. Géwél yi ak ñi ànd ak géwél yi, surtout tëggkat yi, danoo am caaj, dañuy wax naan waaw sama geen. Télé nag dañ ciy taxaw def lu la saf, ñu naan est-ce que ça va? Fekk ndeysaan ndoxu robinet bi sax yow boppee ci sa bopp nga toj fii. Ça va très bien, c'est Poté, c'est moi Poté, je veux que faire la bégué. Ayca jigéenu, non man du ma jigéenu pas siis de. Non, man lu ma waxanteeg nit day leer. Man nag apulaay li nga may gis, kaay ma nettali la ki ma doon, nit ñi xamuñu ma. Xam nga lu tax lu ma laal mu dem? Man rafetuma, sama xol a rafet. Moo tax man je suis adorable la ko tubaab di wax, ndax man dama gentil. Waaw, man nag dama gentil, waaye dama am ak caay-caay. Duma bàyyi de moo may kay na njaay su may xeex du ma woote, bu ma gañee laa naan jubilé leen, soxlawuma ku ma sotal. Barki Sëriñ Saaliw, ku tedd ki rek. Passis la, waaw, Passis moo nekk kunun. Waaw, nii laa def. Passis kay am na problème. Photo ma am naa ko kay, photo fi ñuy signé kayit yi damay bàyyi après laa koy génne, yooyu yëpp bu jàmm amul. Waaw, yàlla na jàmm am, mais ndax am naa photo am, am naa photo quelque ci, mais famille bi du ma leen laal, man moom laa amal problème. D'accord, yóbbu ma nag ci Youssou Ndour fu muy waxee ku tedd ki lu baax ci anglais, ndax nag nee naa la parole la ñuy topp ñun. Waa ci parole nag buñ ko toppee, ki yor bible ak ki yor alxuraan ak kiy wax ñooyam atte, ndax wax lu baax, wax lu baax képp la.
Ñun demuñ déglu musique Youssou Ndour, ay parole am ci ku tedd ki la ñuy toppi nii. Ndax lu baax xam ko ci sa nit, wax ko dara nekk ci mbir. Nag ñaar lay doon, day am saayir, mais boo toppee parole bi da nga fay fekk baatin. Ay ci wa baatinan ñu dem yokk ko nag. J'ai envie de pleurer, juste que peut-être muñ, mais je xam naa peut-être kii de ku ko topp da la fi teel a jële son bii. Ndeysaan, Yàlla rek a mën a àtte. Neex na ba jéggi doyo. Nee naa la da ngay gis saayir yoo xam ni ñi xamul saayir la ñuy gis, mais boo ko toppee am loo àndal, baatin nga fay fekk. Barki maam Cheikh Fall ci. Mais nag comme réew mi ndeysaan, fil bi mën naa verte, nga ne verte, ñu ne la vert la, mais fil yoo mënoo ci dara, mënoo ci dara. D'accord. Ay ca bu leen fàtte ni seeni numéro téléphone laa leen bëgg jox nii pour ngeen mën a am ci enveloppe yi nga xamante ne moo leen di jàppale ci yoonu tubaab yi, parce que ñu ni tamit am nañ sponsor leader en petit maag yow ak xarma ak apulaay. Kii bokk ci gan la, mi ngi soog a ñëw, mënuñ ko ci boole parce que xamuñ li ñuy jox nu muy toll, ñu war koo séddoo. Waaw, xam naa ñoom Birane dina ma woo léegi. Waaw, ñun mooy suñ sponsor leader. Waaw, Njaga xam naa moom it dina ma woo léegi, moom daaw defante woon na ak ñun, jox ñu teel ñoo jox paas ñu dem. Waaw, ndax Njaga moom macha Allah, Birane it moom buuba nag yaane naa ko ci génne yow apply tey nga dee de, Buuba dina la woo léegi nag. Apply yow loo ma xamal da ngaa mësul encaissé ci enveloppe, mais Buuba day joxe. Modou Gueye xaritam day joxe, nu mu tudd Modou Gueye, borom pes bi, borom ree de côté bi, tout blanc. Modou Gueye tout blanc la, Modou Gueye bijou. Waaw, Modou Gueye it woo nan ko, mais Modou est-ce que bar na pay laa yi foofu buubaa ko fa yóbbu de yi ñuy sinap. Waa copain buuba taxul mu nekk buuba. Man dem naa ba ne ko Modou Gueye, est-ce que yow doo sant Ndour? Mais foofu ay paylaa lañ fay wàcc, ay pison lu ne. Ma naan ko mais yow Modou Gueye, yow am nga xaalis? Mu ne ma buuba ne ma lii ci sama kër lay jóge. Ma ne ko ah, sa dépense la. Mu ne ma waaw. Ma ne ko kon baax na. Modou nag comme boobu ba tey yow consommé woo sa compte, mën nga ñoo jox ñu ci. Waaw, ñu ngi woo Modou Gueye, suñu sponsor leader. Modou Gueye nag, xam nga sponsor du ay fo. Kii kan la ni? Ah d'accord, télé bi daa am ay tubaab. Boo yàggee Sénégal la ngay lakk. D'accord. Ok, ma dem ci ligne bi ñëw, ndax xale yaa ngi may xaar pour jël ñoom it seeni enveloppe. Ay ca Kumba, waxal ak ci oreillette bi, wax ma ñaata laa am tey ci xaalis pour ma xam bala maa dépassé wala may desal. Ay ca 88 628 20 20, 88 628 à 72 86, 88 628 04 05, 88 628 22 22, ngeen jot seen yaay Fall bi bëgg leen a jox ci paas. Ñaata laay maye? Ñaata enveloppe lay doon? Ah, ma maye. Kon ñaata ngeen am ci budget? 1 million 600. D'accord, kon nañ gaaw may ko. Kon dugg leen tey, yokku na. Démb 1 million la woon, tey ngeen teg ci 600 000. Kon affaire bi yokku na. Mais nag yow kii Youssou Ndour, Sénégal dañ ko war di wax comme li ñuy waxal ñu baax ñi naan yàlla na fi yàgg te wér. Dañ ko war a waxal, ndax ku mën a jël tibb ci sa xaalis teg ko fii ne dama koy joxe, nan waxante dëgg nag. Te moom ah, man damay wax de, waaye nag man li ma war a wax ak Passis, il faut que ma réserver samay wax tey. Waaw, man damaa war a wax suba te xam naa fañ lay teg, comme njëkk naa dem ban won ma fi ngay taxaw, il faut que ma réserver samay kàddu tey. Waaw, dinaa teel a nelaw nag, nga xam naa dégg naa ñoom boo fa nekkee naan c'est que dañ naan la à ta place ba nga comprendre. Moo tax Passis la amal problème suba fee tribunal Dakar. Ay ca allo.
Allo.
Petit, xam naa yaa ngi naan kii yàlla mu jotee ak sama mbokk.
Amina.
Waa noo def Fall, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, yaa maa ngi ci jàmm. Youssou Ndour yàlla na fi yàgg te wér.
Waaye amin waay, yàlla na fi yàgg te wér. Waaye yow yaa baax nag.
Billaahi, ku baax la, wax dëggante yàlla li nga wax sax xamoo ko.
Barki sa, mais yow yi muy def nii, xoolal, créer emploi rek doyoon na. Bu boobaa Bu boobaa buñ koy gërëm it dañuy gërëm jël bim ñu jël, mais sunu doole la ñuy demee.
Billaahi.
Mais créer emploi, di joxe xaru tabaski, di joxe ay paasu màggal, doyatul ngay jëla kër gi bu paanee sax ci compte boppam lay laal di ñu ko jox.
Yàlla na fi yàgg te wér, billaahi.
Mais grand, lii nga wax yow it yàlla nga fi yàgg te wér. Ñaan ñaana koy fay, mais kenn du la teral tant que respecté woo mesure barrière yi. Waaw lañ fiy bañ. Noo tudd?
Maa ngi tudd Mamadou.
Noo wax Mamadou?
Mamadou.
Mamadou, foo ñuy woowee?
Maa ngi wootee Saly.
Yaa ngi woowee?
Saly, Saly.
Yaa ngi wootee Saly ah?
Fa lay wootee.
Yaa ngi Saly ci ban côté? Ñax-ñaxal Portugal.
Maa ngi côté ñax-ñaxal.
Yaa ngi ñax-ñaxal.
Maa ngi ñax-ñaxal.
Ay ca gañe nga. Mi ngi koy respecté de. Ay ca jox ko ci enveloppe yi Kumba, moom itamit mu préparé màggalam. Du ma fi téye kenn sa crédit di jeex. Comme da ko fee joxe pour yéen, dañ koy joxe rek te yàlla tax. Bu desee nag ñu yóbbu ñun, ndax dañuy màggali te xam nga xar ma yow pare nga. Waaw, dara du fa doy. Moo kon suñ sponsor leader bi, il faut que ñu leen di tudd chaque instant, ndax sponsor si télévision da nga koy tudd. Kon suñ sponsor leader Birane, ñu ngi lay nuyu, din sant yàlla ak yonent ba pare. Birane, ñu ngi lay sant gannaaw suñ ñaari waajur yi, njaga ñi ngi lay sant. Allo keneen suñ sponsor par 30 minutes lañ koy dugal moom Birane. Waaw, sponsor leader la, sponsor leader la. Waaw, troisième personne bi nañ koy boole xaritam Buuba Modou Gueye la ñuy wax. Allo, allo. Waaw grand, ñëwal bokk, danoo war a jàllale waat spot sponsor bi. Allo, Alaaji Malick, bàyyi ko mu ñëw. Allo.
Allo.
Waaw, mais na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Noo tudd?
Man maa Oumy.
Maa Oumy, foo ñuy woowee?
Nord Foire.
Te du maa Oumy nga wax?
Maa Oumy laa wax.
Waaw, maa Oumy moom nga wax.
Moom laa wax kay.
Ay ca.
Amina, du ma piqué comme démb de.
Ah, du ma piqué. Piqué moom gëj naa ko dégg ba may def jardin. Piqué, piqué mooy genre ngay jouer nii rek. Waaw, piqué, piqué mooy.
Noonu.
Te du piqué mooy perte.
Mooy loolu kay.
Mooy loolu kay. Kii pare na ko. Bal ñu teel ko yeewi. Ay ca, te du Ouest Foire nga wax?
Nord Foire.
Ah, yaa ngi Nord Foire.
Nord Foire laa nekk.
Ok, fi mu nekk nii noo gisee émission seetu bi? Mi ngi neex. Lii nu mu tudd sax émission bi? Ah, nañ ko def Rismon Djizz.
Yeewu leen.
Non, lii du yeewu leen, waaye yeewu leen wàcc nañ ba dem foofu, amul lii.
Ah, yeewu leen laay gis fii de.
Non, waaye yeewu leen ñoom suba dinañ changer logo bi. Lii mi ngi tudd yeewu leen plus, waaye dañ koy changer tuddee ko Rismon Djizz, waaw.
D'accord.
Émission bi mi ngi lay neex yow?
Torop, chaque jour ma seetaan ko.
Ah, yow ñaata yoon nga mës a dugg ci télé bi nii te jotoo?
Bëri na de, mais démb dama dugg.
Waaw.
Dama dugg rek.
Mu dagg.
Non, danga maa jël après ma wax li nga xam ne su ma ko waxee damay pigé.
Ah, nga wax waaw.
Exactement.
Ah, kon baax na, may naa la kon jox leen ko, kii warul piqué waat. Moom am na ñaari piqué nag, tem ngeen foog ne piqué ginaar lay wax wala yooyu.
Merci.
Moom piqué luppe lay wax, maanaam perte. Jigéen nan la perdre, góor perte. Yow petit munoo bàyyi di ma peeral. Boo moytuwul nag dinañ ñu àtte ma ak yow. Tribunal la jëm. Doo moytuwul bi yàgg Pape Ciss, yaa dinaa la boole kii may àtte ak Pape Ciss. Man léegi dama am sama avocat leader. Sun sponsor bi, spot bi war naa jàllaat. Birane, yow yaay sun sponsor leader. Gannaaw yàlla ak yonent bi, Birane Ndour yaay sun sponsor leader. Njaga Buuba Modou Gueye yéenay sun sponsor leader. Ñu ngi leen di déglu nag ci màggal gi. Waaw, parce que ñun petit xam nga dañuy def ay berne ñu nit. Xam nga danoo war a demee poste wu diis, ah ñun danoo war a yóbbu maalu xaalis. Waaw, lii da nga koy teel a wax bala ñu lay jox ay enveloppe bu 100 000 ak yooyu. Xam nga su ñu joxee 100 000, ma jox la 5000, jox ki 5000, jox ki 5000, di dese lan? Ay 5000. Non, ñun maalu xaalis la ñu yóbbu, danoo war a bégee bernde. Sun sponsor leader heure bi mu war a jàll jot na. Alaaji Malick, doo amee suñ photo sponsor leader yi foofu na nga ko génne, parce que ñoom danoo war a am suñ sponsor leader. Léegi nag man Birane sama sponsor leader ak Njaga. Njaga génne ko ak oto at famille ak jabar. Ah ah waaw, d'accord. Cum ay ca jox ma ki ci ligne bi. Allo, allo.
Allo, oui.
Waaw, noo def grand?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Foo ñuy woowee ni ngeen?
Mbour.
Mbour, noo dundee fi mu ne nii taw bu bari bi?
Ah, taw bi moom bari na trop moom.
Mais est-ce que di nga màggali?
Déedéet.
Doo dem ah?
Non.
Lu tax? Amoo xaalis?
Non, awma xaalis.
Moom xoolal, moom bëgg naa màggali mais dafa foog ne bu nee waaw rek day perte. Léegi ku la jox enveloppe di nga dem?
Waaw.
Waaw waaw, daanu nga. Nee na wuy. Ndeysaan, xoolal, bëgg na dem mais dafa xam ne bu ne waaw dinaa màggal day daanu. Ma kii ko mbot ko, dama ko wër nomba rek tëral ko. Xam nga yow petit concentré woo. Yow léegi nga bàyyi fii nga toog. Jox ñu keneen, kenn daanu na. Mais xar ma kii ni mu daanoo neex na nag de silvissé. Di nga màggali déedéet. Di nga màggali mu ne déedéet. Ñu ne ko lu la teree dem mu ne dara. Ba ci yàgg mu ne non non, ma ne ko moom la may enveloppe nag di nga dem mu ne waaw waaw. Enveloppe baaxul day wax loo ko ne waaw. Jox ma keneen. Allo waaw. Saar yooyu ngay tari mën na ñàkk fii, dañuy fo rek. Waaw, dañuy fo. E Ablaye, jugal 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 jugal, wiiril wiiril.
Allo.
Sëggal nii, na nga def?
Maa ngi ci jàmm.
Kuy teel wax waaw ngi. Noo tudd?
Seynabou Diop.
Seynabou Diop, foo ñuy woowee?
Saalum.
Ah, yaa ngi Saalum.
Waaw.
Waaw, demal. Ubbil nañ la buntu perte bi noonu. Jox ñu keneen. Saalum waaw. Ah, mais mënuma ci dara. Xaalis bi waaw lay bañ, doo ko yóbbu. Moom dafa perte, bàyyi ko mu dem, keneen ñëw. Allo?
Allo.
Oui, noo def?
Ça va Amina?
Yaa ngi ci jàmm ma chérie?
Ça va, maa ngi ci jàmm.
Vous allez bien? Man bien bi duma ko mën, mais vous allez bi day jub. Na nga def?
Ça va Amina?
Yaa ngi cool?
Yaa ngi ci jàmm Amina, man dama la bëgg de.
Barki sëñ Salim Malo, mais man lii léegi laa ko am.
La Amina.
J'espère que man njaago yi ma amal problème samay xarit lan, sama yaay njaago la. Lii léegi laa ko am. Atte wuñ ma ak moom passis lan may atteel. Mais yii ma am nii yow petit xoolal lii nag. Ñoom danoo baax, duñ tooñ, ku leen tooñ dootoo ko def, waaye duñ tooñ. Man nag jotewu ma ak moom. Passis ñu boole ñun ñëpp tooñ. Dama koy teel a leeral. Allo?
Allo.
Waa ngeen ne noo tudd yow?
Amina, man Daba laa tudd.
Ah, Daba nga tudd?
Waaw Amina, man bëgg naa.
Waaw, maa la raw Daba. Ay ca puusal keneen dugg nii. Da nii ñëwel nii. Nii ngay def waaw, dangaa wax waaw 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 nii. Waaw bien sûr nii. Allo, jox ma keneen Alaaji Malick. Lii day dakk tey, jeu bii day dakk tey. Parce que lii du yoon nag, man yii man lii du sama jikko, man damaa baax. Waaw, mais ki bàyyi ba ma taxaw ci télé bii mu may woo, mbaa duma la haut-parleur nga wax lu ëpp nag. Ah, allo?
Allo oui.
Oui. Wuy leen kii nee na wii la ñëwee. Ñu déglu ko xool. Nee na allo oui. Mbete wii du waaw. Allo waaw, maa ngi lay dégg, noo def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Noo tudd?
Awa.
Awa naka?
Diop.
Awa Jóoba juba Arona Rokhaya Njaay.
Oui.
Xanaa yaay satu la jor bi?
Waa gis nga.
Waaw gis nga. Ndeysaan, te xoolal harmoniser na ko ak ay wii. Petit daa tiit ba ne waaw moom fii la mujj. Dafa am daanu yu ñaaw nag. Ay temps ñu daane mbër mu defeenu, ay temps ñu daane mbër mu dëpp, waaye temps ñu daane mbër tànk yi na ca kaw. Ngemb li ne ci waaw rek mu baras ni ko. Ba pare xoolal dane oui. Maanaam tey sama waa ji mu jékki-jékki ne waaw gis nga. Da ko doon aaral. Loolu mooy je suis adorable. Ba mu ne waaw gis nga toj ko. Ma ne ko da ngay wàcc ni. Allo Alaaji Malick, jox ma keneen. Ah ah.
Allo.
Moo amul yow tam man di nga ma méngale kenn. Mu yéen. Aw ma maas ci réew mii. Man xoolal bu ma amoon adversaire duñ changer sama heure de dañ may fomp. Bule lan may def. Mais je suis irremplaçable. Je le parle tous les jours. Man damay xoolal sama plateau bii. Minute yi aka tuuti nag ma muñ. Waaye dama ciy damye di ci togg di yegg di ci xeex ak samay yëf. Lu ne laa ciy def lii. Xaaral ma jël kii ñëw ci yow tegal la ni mu demee bes nii. Pas best boisson. Best right. Allo?
Allo.
Wuyul boobu allo bu neex. Ñii laa bëgg.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam jongoma.
Waa Amina.
Waa Amina.
Eh, bég naa ci yow de.
Ñoo gën a bég ci waaw bi nga waxaale porte jàll bangu.
Billahi di la ñaanal rek.
Amin, mais da ngaa daanu wala ñu kon ne ma may la beneen chance?
Mayo beneen ba.
Ah, ma may la beneen chance ah.
Waaw, di ñaanal nag borom télé bi mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Ko bàyyi mu ñaan te dem. Waaw amin.
Waaw.
Waaw waaw.
Moom kontaan nañ trop ci moom.
Bég nga ci moom. Waaw.
Waaw.
Waaw waaw. Ndeysaan, xanaa Youssou baax kon. Waaw. Dem na. Da ko harmoniser.
Moom xam naa moom boo moytuwul lay jaañe ko produire. Waaw. Waaw waaw. Ayca, jox ma keneen Alaaji Malick. Lii musul am, lii comme gaax. Lii mi ngi mel ne ndox mu tàng mi police yi doon sottante temps yële ci Ablaye Wade ba. Oto ndox mu tàng mi bër xam boo tiitee doo xam fooy jaar. Ñu dindi journal bi. Loolu di ay kàddu Abdoulaye la, ngeen baal ma nag, ndax xam naa nit dina la bëgg a dàq sax doo def dara, nga wax erreur mu ne waaw defoon na erreur, teel laa booleeg say patron. Borom baylaat bi kan la grand? Na nga def? Waa daara ji la ah? Ñu ngi siyaar waaw kay Fall, jërëjëf. Doo wax waaw way wax nga waaw, du ma wax waaw de. Allo, jox ma kii. Allo?
Allo.
Noo def ma chérie?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Foo ñuy woowee?
Maa lay woowee fii Kër Mbay Fall.
Yaa ngi wootee Kër Mbay Fall. Ah?
Kër Mbay Fall.
Ah, Kër Mbay Fall mooy ci yoonu ñaaxu rab bi.
Balaa nga yegg Tëngéej.
Noo def ak fi terrain pass si nekk wetu Kounoune?
Yegguma côté boobu.
Ah, yow bokkoo côté boobu.
Yegguma foofu.
Sa frère yi ñu ngi Europe?
Bokkuma foofu.
Am nga ay frères yu nekk Europe?
Ñu ngi Sénégal.
Ah, ñi ngi Sénégal, ñi ngi jënd ay terrain ak yooyu, nañ xool côté Kounoune moom booy jënd xoolal teelal dem ci notaire. Allo?
Incha allah.
Incha allah. Waaw.
Allo.
Waa jox ma sa tur.
Maa ngi tudd Maam Yacine.
Ah, yaa ngi tudd Mariasine Biige May Samar.
Maam Yacine.
Mariasine.
Maam Yacine, Aji Yacine.
Ah, Aji Yacine.
Waaw.
Waaw kay, da ngay dem. Yow da ngay teelal. Yow xoolal dañ lay woyal vaay va vaay vaay vaay. Ay te jox ma keneen Alaaji Malick, ma ñëw ci waa Touba, waa Gabon. Non, jox ma benn téléphone rek yow tamit, ñun xam nañ ni loolu Viviane ko, waaye da ñuy jox woy bu neex laa leen di tegal nii. Nga war a xam ne xale yi ñoom ñi ne ci musique sax yàgg nañoo kennal ku tedd gi, yàgg nañ, parce que ku ci nekk ca la ngay liggéey ci nga mën a fësal sa cofeel ci nit. Nu may jàmm fii dara mettiwu fi, man nag nii laa koy dundee. Ay temps sax njaga woo ma ne ma poté, xam nga yow tu sais que je t'aime beaucoup, ma ne ko waaye garaawul, man fu ma mujj baax na, bëgg naa ko tedd ki ba pare, billaay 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 bëgg naa ko pare. Ay ci jox ma kii. Allo? Ah déedéet, téléphone la ñuy laaj. Ñoom sax dama leen a perturbé fi mu ne, dañuy jaxase nii fil yi. Alaaji làqatil fil yooyu. Allo waaw.
Allo oui.
Allo oui. Waaw kay, tubaab bi ñëw na, oui moom du daanu. Noo def, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm waaw.
Vous allez bien? Tu parles wolof?
Wolof.
Wolof ah?
Waaw.
Vous habitez où? Waaw, nee nga waaw. Wolof waaw. Ayca jox ñu waa Touba. Il faut que ma pause. Non non, bul ma joxaat kenn ndax ñoom it il faut que ma bàyyi leen ñu réfléchir. Waa souffler leen, j'arrive encore. Maa ngi leen di joxaat ay secondes, préparé leen ngeen souffler. Une minute plus tard maa ngi ci yéen. Ayca yóbbu ma waa Gabon, yokk ko. Ayca est-ce que xam ngeen ne nag man damay féexal xol. Ma ñëw na wàcc, ma yëkkati jox ma ki ci ligne bi, ma daane ko daal di ñëw ci Jaamaan Express. Ah, buñ la teree biir booy, xanaa biir boor duñ la ko tere, te man fu ma jaar yoon la. Ayca suñu sponsor leader dañ koy jàlle waat. Birane mooy suñu sponsor leader, dañ koy accéléré. Waaw, moom ay nit dinañ ko woo léegi ne ko yaa sponsorisé ñee. Waaw, te sponsor moom xam nga da ngay signé contrat, affaire bi day jaar fépp ñu tapé ko jox la ko. Dañ koy sponsorisé ay ñaata émission après Touba dañ koy sponsorisé leneen. Day kon ba fin d'année bi. Waaw Birane yaay suñu sponsor leader. Sponsor leader bi nag nee naa leen Made in Sénégal la moom. Birane made in Sénégal la, Ndiaga made in Sénégal la, Bouba made in Sénégal, mais Modou Gueye made in Italie la. Moom falan ko defaree, gisoo pes bi. Modou Gueye nag man xanaa xamoo bu ma bokkoon ci staffam dama koy wutal ñaari koom mu rof fi benn rof fi benn. Moom mooy blanc rek, moom moo woote jàmm la paix. Suñ sponsor leader yi woo nañ leen. Ay ca kii noo tudd ki ci ligne bi, jox ma ko. Xale yi ña ngay kontaan. Maa ngi koy jox ki nga xamante ne nii mooy sama xarit ba rek, Zeyna madame Seck depuis Atlanta, di ko jox Kisma Jaxase borom Kisma Jakate, ah borom France, borom parfum yu neex yi ci man, sama frère de valeur boobule. Di ko jox na ki nga xam ne mooy Fatou Ñanko, doomu ndeyu Zeyna chéri Ñanko. Di ko jox na ki nga xam ne mooy buur géwél yaayu garmi. Di ko jox coo sama xarit bi, di ko jox Ndey Marème borom Dakar Afro.
Awa bu bis collection ñi ngi ko koy jox, sama rakk joojule, di ko jox Baye Cheikh depuis Amérique, ma ngi ñuy seetaan moom, ma ngay kontaan di bég di apprécier, di ko jox nag ki nga xamante ne mooy Yacine, madame Diallo, démb la woon anniversaire u jëkkër ji, Amina Diak, Meta Balde ma jumelle, Binta Mbaw ma grande sœur d'amour, madame Guèye Kayna chérie As Tafa Fall Bar Couture, Vieux Guèye Fadiga, sama xarit man ma nga France, Fadiga la tudd, Fadiga, ah Fadiga, ah di ko jox ne ki nga xamante ne mooy Ñanko Cissé, borom America, Amath borom Lac Rose. Amath sax dañ ko war a boole ci sponsor leader yi, ma dugal ko. Kon Amath, yow tamit suñ sponsor leader nga, yow Amath yaay suñ sponsor leader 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 leader. Waaw, Amath Ba Siri Sala, doomu ndeyu Aïda. Amath, yow ci sponsor yi nga bokk. At tonton Bàcc borom Toi et moi boutique, Ndey Naax Caam ñi ngi lay nuyu, borom Saliha crèche, di nuyu ki nga xam ne mooy Fatou Kébé, doomu ndeyu Lamine Kébé, chéri Ndey Mag, anti Lisa Mambouré, anti Mam Fatou Ebi Ndiaye, ah suñ sponsor leader yëpp, di ko jox nag Mams, di ko wax non pas sis kay duma sponsorisé di ma nax. Yàlla tere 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 kii nan ñu àtte rek ku ne dem. Dédicace yi ma koy may sax bu nu àtte du amati. Waaw, moom na yoon def liggéeyam, man ku ne dem. Waaw, ndax man aw ma bu fu may jooyee sans problème. Waaw, xale bu liggéey xamoo leen luñ may fay, ma boole koog lépp, banque bi di tabax. Aw ma yaay, aw ma papa, bëgg sama njaboot ji fu ñu yeewoo pas six ne fros samay million dem ak moom. Jaay ma terrain bu baaxul. Non, lii yoon xanaa war naa mën àtte lii sans avocat. Lii moom bu ngeen ko xamul seet leen ko ba gis ko, pas six la tudd. Waaw, man a poté moo ma jaay terrain bu baaxul, damaa sonn nag. Te nag waxaguma, damaa miime, su ma bëggee wax réew mi dana yëngu, ndax man aw ma fu ma kalaamee. Yow petit met dina ko gérer. Waaw, moom yaa gën a gérer événement yu mag yi, te lii du événement ndax lii vente avec preuve la. Waaw, ah kii escroquerie la, lii escroquerie la. Lii normalement bu fekkee dañ laa waraat, non xaaral yoon def liggéeyam ba pare. Grand man dama non li ma bëgg a xajul fii, dinaa woote réunion suba la mercredi, xam naa semaine prochaine ma contacter journaliste yëpp nag ba pare. Affaire bi comme man damay tukki lu bëri, dina jàll ci télé international yi. Ah moo yow tamit ndax maa tooñ de. Tabax nuñ koy waxee fondement ba tëj sénage, gendarmerie ñëw arrêté la chantier quoi, vente deux personnes. Ñëw xaama may dédicace ñëw. Di ko jox nag ki nga xamante ne mooy Alaaji Malick ci kaw. Xam naa moom suba dina ma gunge tribunal, sama xarit boobu di ànd ak presse TFM yëpp suba si tribunal ba. Tribunal Dakar suba dina am gan ki xewlee, xam nga ne bu xewlee du wéet ci mbir mi. Ah ne no petit doo dem ñu direct kii bi, direct bi, mais tem du bokk si tribunal bi, ñu direct ko suba ma defee foofu émission. Mais juge yi dañuy bañ baal ñu def seen liggéey ba pare. Waaw, suñu defee seen liggéey ba pare, après ñu xool nag nan lañ koy lijjante, ndax dañ koy kalmal wala dañuy woote ndaje def ko événement cérémonie officielle bu mag. Heure bi dina fekk mu jeex, mais boo jógee tribunal xamoo ndax bonne humeur nga fay jóge wala malheur. Ah damay am ndam, waa bu dee am naa ndam moom damay teel a ñëw ñu fete ko fii, ma jënd champagne ñu daj ko mu ne tëf, nga naan kii m'appelle. Ay jox ma ki ci ligne bi ma daane ko préparer sama suba ak Passis. Rendez-vous tribunal demain 8h30 ak Passis. Waxoon naa ko de ba ma ko jaay, ma naan ko paa man damay wax de, mu ne ma mene la gasal wax loolu la ma wax. Ma ne ko paa man je explique, mu ne ma mene yow tamit, te paa bi dafa silvissé naan ma mais gasal man la. Ah kon baax na. Allo. Ah man ne ko am ak man problème, yaa ma tooñ, ndax man du ma fen, man du ma jëw, te du ma ñaan, du ma àbb, te lu ma am bokk naa ko. Ñi ma xam na xam na li may wax, waaye ku ma tooñ je parle. Mu ne ma doole sama gémmiñ gi laa am, bañ ko ma dóor a tax man du ma génn guddi, man du ma baal, je pars pas resto, man doo ma seetaan sax ci sinap yi. Donne-moi, c'est fille ou garçon? Lii de ay bu ko góor defoon bañ bamba la, moo tax jigéen neex.
Ça va?
Noo def?
Na nga def?
Ah waaw, maa ngi fi.
Ça va?
Noo tudd?
Man Maria.
Mariama.
Waaw.
Waaw, daanu nga jox ñu keneen. Reena ba dee. Ay ca jox ma keneen, Alaaji Malick ñu dem.
Xanaa man sax ku ma yërëmul lii may def di bégal nit ñi doo ma yërëm. Soo ma mënatu la may doo ma bàyyi rek noonu mu jub. Ah eh zaba. Eh allo? Lii de du yëfu góor. Ay ku ma ñee ba def ko. Taxaw ba ne xam nga loo bëgg. Allo? Nekk jigéen dafa neex. Am nga droit pastelu. Lipo lèvre sax dañ koy waaj a interdit bientôt pour les garçons. Mouhamed Ndiaye moom day teel a am problème, gis naa ko mu yor lippoom fii. Waaw. Moom day diw rek tuñi ah. Da koy bàyyi. Mu jógee ci moom. Allo, waaw. Allo.
Allo.
Waaw grand, noo def?
Maa ngi ci rek. Maa ngi ci jàmm bu baax.
Foo ñuy woowee nii?
Maa lay woowee Grand Yoff.
Noo tudd?
Man Félix laa tudd.
Waaw, baal ma. Ah?
Félix, Félix.
Naka?
Jean Félix.
Ah, Jean Félix.
Jean Félix.
Jean, xanaa njaago nga?
Du ma njaago de, séeréer la.
Ah, séeréer nga.
Séeréer.
Dama laa bëggoon baab, damaa am ak njaago yu problème, sama xarit yooyu. Ma bëggoon ñu def manko. Ba pare xam nga njaago ak ŋaaño benn lañ ñun. Waaw, ndax ñun ñëpp bondiye la ñuy wax bardaadi. Ah, danoo bëggoon ñu def comme plan A bi doxul, ñu def B. Manko bokk yaakaar, manko nan la ko kii bi defee politique, manko bokk yaakaar xeex pasis. Allo, noo def?
Maa ngi fi rek.
Félix nga wax teddu?
Waaw, Félix, waaw.
Waaw, moo la daane nag.
Oh.
Oh. Nii la da ngay waxtaan ak ñoom, di leen dalal, di leen dalal, di leen dalal ba Yàlla dogal mu war a daanu rek. Mais man nag maa baax nag. Man bu ma lay opérer dama lay teel a laal ay anesthésié. Doo dégg réel, doo dégg bërët, dama lay leewu rek nga daan ndànk, ma puus la nga dem. Jox ma keneen. Félix noonu la daanoo. Amul bër bër bër. Yow lan la yow?
Allo.
25 ma dese, gaawal 5 minutes. Allo.
Allo.
Noo def?
Maa ngi nii, maa ngi ci jàmm.
Loo doon ree sànq?
Dara, kontaan ci yow rek.
Non mais yow nan ngay duggee si télé commencé guñ nga ne loo doon ree?
Kontaan ci yow rek.
Da ngaa bég, dëgg la.
Damaa bég ci yow.
Ah.
Damaa bég ci yow kay.
Ayca, foo may woowee nii?
Zone B.
Yaa ngi zone B nii?
Maa ngi zone B.
Ayca, noo tudd?
Maa ngi tudd Miss Diop.
Yaa ngi tudd Miss Diop.
Miss Diop.
Miss Diop. Miss, émission bi neex na la?
Macha Allah.
Macha Allah, d'accord ba tey. Miss. Miss.
Amina.
Miss.
Amina.
Miss.
Amina.
Waaw kay, Miss gaña nga.
Amina.
Damaa bëggoon bu ma ne ko Miss mu ne ma waaw. Ayca Miss gaña nga, jëlal sa paas te dox ak moom. Ayca yow kii damay ñëw nag tàggoo téléphone bi, bu ñu ko toppee duñ fi jóg tey. Neex na lool waaye ah, il faut que ñu arrêté. Journal day jàll appelé sax, xam naa mi ngi am yu may wax ci suuf, mais sama nawle journal yi ñoom it dañ bëgg génn télé. Ah, télé bii ku ko moytut ba foog ni star nga bañ jëlee la fi doo xewati. Te mën ngaa jóge 2S ñëw gën a dem, nga jóge Walf ñëw fii di dem, nga jóge Sen TV ñëw fii dem, jóge ci télé réseaux sociaux yi ñëw fii. Waaye fii boo fi jógee fan ngay dem? Man de fii moo fi jóge woon dinaa xeex bay génn France 24. Man damaa mën defante. Buntu France 24 lay toog, ku romb may def samay yëf, ngay wax ma naan la je suis star, tapez-moi sur Google, mon CV ça y est là-bas. Ay ca, joyeux anniversaire à Kumba Cuuraay. Non, Kumba Cuuraay tey du anniversaire am de. Kumba Cuuraay xale boo xam ne la kuy jaay cuuraay yu neex moom ngay seeti. Ku bëgg cuuraay yu neex du moins moom ngay seeti. Yi muy jaay nag man mënuma ko wane ci télé, waaye pour jeeg ji la. Kii xaaral xaaral. Waaw, yow sa yoon newu ci, amoo jabar. Mais bu fekkee bëgg ngaa bégal yow kese sa bopp, am na ay affaires yoo xam ne c'est individuel pour waaw. Da nga bëgg kii lu muy dee. Waaw, léegi technologie bi moo demee noonu. Xam nga ay temps nga nekk ku yiw, ku jàpp sa ñàmbur, bëgg amoo ku la wéttali, kenn nobbu la, nga rusa nopp nit ñi. Mais moom Kumba Cuuraay boo fa demee dina la teg ci code. Xanaa loolu aayul. Ayca, ah, ñu dem ci Kumba Cuuraay. Mais Ablaye tuuti nga de, looy wut ci Kumba Cuuraay? Ayca, numéro Kumba Cuuraay, yéen jeeg ji bëgg problème ci seen kër yi. Ah, yow petit mën ngaa dem ndax da ngay waaj a am gan. Waaw, da ngay dem ndax bàyyi leen jigéen ñi rek di jënd. Gis nga mbir kër bu ngeen ko bokkee, bu jigéen yoree mbuus dugg, góor daa war a yor mbuus dugg. Waxuñu la ay mbuusu soow nag.
Del jënd ay affaire, ku la jommal nga jommal ko mu jommi. Ay ca li ma fi wax yëpp nag, ku ci bëgg ay preuve da ngay woote ci 77 367 14 50. Yéen jeeg ji nga xam ne man moom faaleeguma benn jeeg fii, Kumbaa ngi dund sama cumukaay, xale boobu boo ko yor. Yii may def nii ci télé, xam nga ne kenn du la nopp, waaye moom déjà da lay jox ay chars de combat yoo xam ne ñi ragal dee ñëpp duñ fa jaar. Gis nga pompe weñ piis piis ñu daanu, Kumba moo ko raw ay yëfam. Ay ca merci beaucoup Amélia ci maquillage bu am classe bi. Ah, xale yi nga xam ne dañu bëgg lu baax, ah, bëgg macha Allah seen xew yi nit ñi di leen seetaan. Waxuma dara, waaye seeni albumu photo bu ngeen bëggee, parce que am na maquillage yoo xam ne xarma dañ la koy defal, barki Serigne Touba, un an mu xew yi, ku la xool naan ay photo bu yàgg. Mais Amel dafa topp ci technologie bi ba bu la maquillé fii ba 10 ans da ngay gën a nice. Moo tax na xale yi jël ko lundi ba dimanche, macha Allah, sama cat ak sama catu moroom foofu day fees, ndax xale yi macha Allah dañoo xam lu baax, bëgg lu baax. Moom daal moo xew ba keroog Yàlla di ñu defaral koo xam ne moo koy raw, wala chinois yi di créer, ndax ñoom dañuy créer. Mais guddi yii Amel moo fi ne. Xale ba nee naa la tubaab la si luy sëna, li muy def baax na ba pare, ay produit moo baax. Ku bëgg di def maquillage yu mel nii wala ay mees, lii perruque la, da ngay dem seeti Amélia, numéro am 77 la, 544 28 78, 544 28 78, Amélia. Merci beaucoup Thio ci sañse bi tey, sama yaaya ma solal Thio. Merci beaucoup, merci beaucoup sama sponsor leader Birane Ndour, ñu ngi lay déglu nii nag DG. Xam nga publicité bu jàllee, société bi danaa war a woo ne la franchement satisfait total. Nun koy waxee sa satisfait total, nuñ koy waxee satisfaction totale, satisfaction totale, satisfaction totale. Waaw, léegi kon suñ produit bi nga xam ne bees la, moo nu sponsorisé, ñu koy wax monsieur Ndour, DG de la groupe Futurs Médias, Birane Ndour, monsieur Ndour, directeur Télévision Futurs Médias, Ndiaga Ndour, monsieur Ndour, rappel la de, monsieur Ndour, le directeur programme TFM, Bouba Modou Gueye Ndor. Lii nag kaay bu ñu wow nan leen bàyyi de, contrat bi kenn du ko renouveler. Tey léegi laa ko bëgg. Waaw, oto baa ngi gaare, sama chauffeur taal na, damaa bëgg bala maa dem passe à la bureau laa bëgg léegi léegi. Ba yow tamit ku mag ki ñu bàyyi ko fi, woo leen ñoom ñii te Youssou du xaar, efficacité rek laa soxla ci lii. Merci beaucoup Alaaji Malick, waaye joyeux anniversaire ma petite chérie Kumba. May ma photo bi yow it, xam nga lan la, teggil ma lii te nga may ma photo Kumba bi. Yooyu yëpp xeetu tiital sa nawle la, dàqu ma musique boobu ci suuf taxul ma pare, jox ma Kumba rek nga tàggatoo. Merci beaucoup Alaaji Malick, suñu réalisateur boobule. Merci beaucoup Apulaay, sama doom, sama xarit. Merci beaucoup Xarma Bay Fall, kenn du yow. Kii nu mu tudd yi? Merci beaucoup Yaya. Yaya nee na ma nekkati kër gi yaa fi gën a neex. Yaya, loo ma xamal yaa ngi dugal sa bopp. Merci beaucoup Petit Ndoy, chéri jabaram. Ah, waaye merci beaucoup Petit Ndoy, baayu Amina Rasoul. Xale bii nag TFM lay liggéey Sénégal. Tey la anniversaire am, di xale bu baax. Xale bii waxuma sax Birane xool ko suñ sponsor leader, mais na ko Yuusu ràññee ci kër gi. Bu ñëpp meloon ni xale bii, kër gi dina avancer, dina yokk. Mook Eva mi muy àndal ci mbir mi. Yow Kumba, tey la sa birthday, dund ko, enjoy ko. Happy birthday sama rak, sama doom, sama xarit. Loo dund doyul. Xam nga ne ku bég boo moytu dana wax toj toj. Comme nag damaa bég te dama laa yéene lu baax, yow enjoy ko rek, ma yemale ko fii. Rendez-vous demain. Non, demain je pars au tribunal, dama am problème ak Passis. Man salle 4 laa jëm demain. Ñi may seetaan te am ay xaritu, maa ngi ciy woo nag avocat bu mag boobu, Maître Dior Diagne. Boo amee ay xarit, woo leen sa doom jàngi ñu woo mu suba salle 4. Waaw, Passis laa amal problème, yaa ma gën a xam. Rendez-vous kon jeudi suba, bu dee teel naa pare dinaa ñëw wax leen résultat bi. Fi mu ne comme ubbi naa dossier, ñëpp dañuy bëgg a xam suite bi. Ok, rendez-vous peut-être demain, mais wóorul parce que dama am ak problème pas 6. Waaye jeudi inchallah je vous passerai sur la plateau de Yeewu Leen Plus. Je vous love tout le monde. Cynthia foon naa la ak xale ya fa nekk. Amélia yaay Mohamed ci kanam. Kon bu la neexee da nga koy dagg, dagg ko, dagg ko.